سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم وفقنا للعمل بالعلم على وجه الإخلاص. اللهم اجعلنا من المخلصين المخلصين، واجمعنا مع المخلصين المخلصين، وارزقنا اللهم فهم النبيين وحفظ المرسلين، واكرمنا اللهم بخدمة دينك وتبليغ شريعة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم للعالمين أجمعين. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu Boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ànd ak yéen ci téere Borom bi tabaraka wa taala. Ba tey ñoo ngi ci Suratul Hijr. Ñuy jël tey juróom-ñetti aaya, aaya 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Juróom-ñetti aaya yu ñu sunu Boroom subhaanahu wa taala di jàngal juróomi mbir. Yooyu ba ca jiitu mooy bayaan asl xalqil insaan, wa huwa tiin, wal jaan, wa huwa lahbu naari. Sunu Boroom daf ñuy jàngal tey ci aaya yi nekk sunu kanam ne moo sàkk doomu Aadama, mbindeef moomu, waaye moo sàkk tamit jinne. Waaye ñoom ñaar ku nekk am cosaan ci sàkk bi leen Yàlla sàkk. Su dee doomu Aadama, di kooku ñuy wax insaan, di doomu Aadama, Yàlla tabaraka wa taala mu ngi ko sàkk ci tiin, loolu ñu naan ban. Borom bi, bi mu bëggee sàkk nit, mu nekk nammu téefam, mu bëgg ko def, dafa yabal ab malaayika mu dem ci continent yi, ci gox yi, fu nekk mu tibb fa suuf. Bi mu ñëwee, Yàllaa ko yónni woon, mu jébbal ko la ko Yàlla yónni woon. Yàlla def suuf soosu ci ab barab, def ci ndox, bàyyi ko foofu. Ndox mi nekk fa lu yàgg ak suuf si jaxasoo ba mu commencé soppeeku mel ne ban, waaye mu am xet buy xeeñ. Yàlla tabaraka wa taala doog a jël ci ban boobu, ci suuf soosu, daat ci sàkk doomu Aadama mii tey di dox ci kaw suuf, di yaataa yimbe, di def lu ko neex. Suuf la ko Yàlla bindee. Moom Borom bi tabaraka wa taala, suuf soosu, ban boobu nga xam ne Yàlla sàkk na ci doomu Aadama, ban boobu la Yàlla jël tabax ci Aadama, mu tëdd ne laaj, nekk am mbindeef, guddaayam nekk 60 mètres ci mètre baaba Aadama, loolu ñu naan bàyyi Aadama. Guddaay bi ni 60 mètres la, yaatuwaay bi ni 7 mètres. Yàlla bàyyi ko foofu mu tëdd. Loolu ci bisub àjjuma la woon, ci la Yàlla bind Aadama. Sunu Borom subhanahu wa taala ci bisu àjjuma la sàkk Aadama, dugal ko biir aljanna. Yàlla bàyyi ko foofu ba mu wow, dafa tooyoon xepp. Yàlla bàyyi ko fa ba mu wow di keleng-leng, soo ko fëggee muy résonné. Ci la ci Yàlla subhanahu wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamaalu daal ci def ruux, mu nekk doomu Aadama. Beneen mbindeef bu tudd jinne, aljaan, moom Yàlla nga ko bind, Yàlla nga ko sàkk ci safara bu am flamme, bu amul saxaar. Tàkk-tàkk boobu nga xam ne amul saxaar, ci Ci la Yàlla bind doomu aadama. Am na yeneen mbindeef yoo xam ne Yàlla dugalul leen ci aaya bi, mais tamit Yàllaa leen sàkk, mais Yàlla mu ngi leen sàkke ci leer. Ar rasul salawatullahi wa salaamu alayhi mu ne: xuliqatil malaika min nuur. Yàlla sàkk na malaaka yi, Yàlla bind na malaaka yi ci leer. Mu ne wa xalaqatil jaan min maarijin min naar. Yàlla sàkk na jinne yi ci safara buy tàkk bu amul saxaar. Mu ne wa xuliqa aadam mimma wusifa lakum. Yàlla sàkk na aadama ci lii mu leen wax, te mooy suuf. Kullukum min aadama wa aadama min turab. Yàlla tabaraka wa taala nee na yéen ñëpp ci aadama ngeen bàyyee ko, aadama nag suuf laa tibb bind ko. Kon leer na nañ ne ñetti mbindeef yi, muy malaayika, muy jinne, muy nit, Yàlla moo leen moom, moo leen sàkk. Waaye bi mu leen di sàkk, kenn ku nekk daf laa sàkk ci façon. Malaayika Yàlla nga ko bind ci leer, jinne Yàlla mu ngi ko bind ci, doomu aadama Yàlla mu ngi ko bind ci suuf, ci ban. Waaye bu ñëwee tuuti rek taxaw, daf taxaw seetlu, laaj ñun ñëpp ñu laaj lan moo tax doomu aadama Yàlla bind ko ci suuf. Danañ gis tontu bi mooy suuf la ko Yàlla doon préparé, parce que suuf la war a dëkk. Suuf, ci suuf la war a dëkk. Minha xalaqnaakum wa fiha wa minha. Même bu dee kenn du ko suul fenn fu dul suba, buy dekk ci suuf lay génn. Kon suuf la Yàlla préparé pour doomu aadama nekk. Moo tax mu bind ko ci suuf, waaye moo tax mu wàcce ko ci kaw suuf. Ndeke jubluwaay bi loolu la woon, pour doomu aadama xam ne moom suuf la. Ndeysaan, yal na Yàlla yërëm Rabiat al Adawi. Day wax ne lépp lu nekk ci kaw suuf suuf la, lépp lu nekk ci kaw suuf suuf la, lépp lu nekk ci kaw suuf suuf la, amul leneen lu dul suuf. Lépp lu nekk ci kaw suuf rek suuf la. Ndeysaan, doomu aadama moom day dox ni su faatoo ñu dugal ko ci suuf, suuf si lekkaat ko, jëlaat ko, parce que suuf si moo ko moomoon. Dañ koy delloo fa mu jóge woon, mooy suuf. Suuf si lekk ko ba mu jeex tàkk, ba mu des juróomi barab ci yaramu doomu aadama yu dul seey. Doomu aadama ñeenti mbir mu ngi ci yaramam lu yu dul seey. Ba ci jiitu ban la? Wey, wey, wey. Suuf munu ko lekk. Ak lan? Kawar. Du ngeen gis yenn saa yi bu ñu gisee armeel ngeen gis kawar génn. Ak lan? Ak yaxu yamar kiij bi. Loolu lañ naan yaxu yamar kiij. Boobu moom dara mënul ko tus. Moo ne doomu aadama buy dekki foofu lay dekki waatee rek daal di départ. Foofu la doomu aadama di départ buy dekki. Yax boobu fa lañ koy defaraatee rek mu nekkaat doomu aadama. Kon suñu borom jalla jalaaluhu azza kamaalu dafa préparé suuf ba suuf baax, mu wàcc fi mbindeef, juróom-ñetti mbindeef, après mu doog a indi xeet boobu doon di doomu aadama, di al insaan, mu wàcce ko ci suuf. Juróom-ñetti rabu àll ñoo jiitu doomu aadama ci kaw suuf, doomu aadama ñëw mottali leen. Ñépp fi jiitu doomu aadama, lépp ko fi jiitu. Doomu aadama moom mujjee ñëw ci mbindeef yi fii ci kaw suuf. Moo tax mu ñëw nag léegi moom di incarné ne moom moom àdduna, wala moom mooy seefu àdduna, te doomu aadama boobu moom moo yàq àdduna. Sunu borom subhanahu wa taala di ñu jàngalaat ne fadlu sujuud yi, ngëneelu sujuud, sujuud, jaamu Yàlla yu màgg, sujuud ci la bokk. Lu tax? Is amara taala bihi lmalaika fa sajadu. Yàlla moo digal malaaka yi ne leen sujjootal leen aadama. Malaaka yi daal di sujjoot ajmauna, ñoom ñëpp, illa iblisa, bam des waa jooju tudd Iblis, te mooy borom mujj gu fan, borom mujj gu bon.
Iblis jinne la wala malaayika la? Ah, lu tax ngeen ne jinne la? Kaana. Loolu tekkiwul ne moom jinne la, moom jinne la. Kaana.
Xalaqtuhu min naar, xalaqtuhu min tiin wa xalaqtuhu min naar.
Loolu débat bu garaaw la.
Débat bu garaaw. Xalaqtuhu min tiin, xalaqtuhu min naar.
Iblis mooy bàyyi seytaane yi. Seytaane yi Iblis moo leen jur. Boroom xam-xam yi di nga fekk benn débat bu gudd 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 ci ulama u tafsir. Benn bi jiitu mooy ndax Iblis malaaka la wala du malaaka. Loolu benn. Ñaareel, ndax Iblis moo njëkk a weddi Yàlla wala njëkkut a weddi Yàlla? Wala débat bu gudd nga boo xam ne bu ci doomu aadama yi sóoboo fii ba fajar di jot, coow mooy bëri rek. Ndax Iblis moo njëkk a weddi Yàlla. Lu tax? Suñu boroom dafa ne aba wastakbara wa kaana. Moo tax kii bi muy wax sànq kaana, déglul kaana boobu, wa kaana minal kaafiriin. Kon dafay fekk ay yéeféer. Wa kaana minal kaafiriin, o laatiima e heefereeɓe. Kono o tawi ɓe ɗo. Ah, si. Débat bu gudd la, waaye loolu taxu ñu jóg, parce que am na yenn débat yoo xam ne du amal jullit njëriñ. Coor ji moo ci bëri rek, saxaar bëri. Lu am solo mooy ñu xam ne Iblis mbindeef la mu Yàlla sàkk, moo ko bind, moo ko moom. Ku baax la woon. Kaw suuf sépp foo def nii sew rek, Iblis julli na nii. Foo teg sa loxo rek, Iblis jaamu na fa Yàlla. Waaye lan moo garaaw mooy fi mu mujje moo bon. Fu lu garaaw mooy Iblis ñaata bàkkaar la?
Benn.
Benn bàkkaar la am, daal di yàqu lu mu defoon.
One bàkkaar.
Benn. Benn. Iblis benn bàkkaar la am, benn. Li mu defoon ci àdduna bi daal di yàqu. Ànd na ak malaaka yi di jaamu Yàlla. Jinne yi ñoo dëkke woon kaw suuf. Bi ñu yàqee suuf si, Yàlla yabal malaayika yi nañ xeex ak jinne yi. Malaaka yi wàcc ci kaw suuf di xeex ak jinne yi, di leen toxal. Jinne yi di daw di dugg ci biir géej, ñii daw di dugg ci xur yi. Moo tax lu bari ku dugg ci xur yi rek da ngay jommi, wala ku dem géej doo ñëwaat, doo indi bopp kese. Ñu bari géej lañ jommee ñëw naan ay yonent lañ. Xoolaa yëm na. Am na nit ñu bari géej lañ jommee ñëw di wootewu ay yonent. La leen feeñu ba ñu gis ko, koy géej bi njiiru. Bi ñu xeexee jinne yi ba ñenn ñi daw dugg biir ndox mi, ñenn ñi daw dugg ci àll bi, ci biir xur yi. Lu xew? Moom kenn nag léegi moo desoon, mooy ku baax. Yàlla faye ko muy ànd ak malaaka yi. Ba bis rek ci xissa bu war a ñëw suñu kanam, Yàlla jox ko ndigal mu daal di lànk. Yàlla daal di koy dégradé. Grade yi ko Yàlla tabbaloon ak martaba yi ko Yàlla mayoon, Yàlla dindi ko. Te rek loolu yëpp benn bàkkaar kese la. Nit ñi nekk bi ku nekk ñaata nga am? Damay laaj. Ñi nekk ci jumaa ji toog di déglu dars, ku nekk ñaata nga am? Fu ñuy cawe borom benn, ku am benn ñu koy dóor ndax benn la am, borom 100 ñëw taxaw. Kon lan lañ koy def? Borom njaga njaay ñëw taxaw. Kon kooku luñ koy def? Te sax benn bàkkaar boobu Iblis la. Wallahi, bi ko Yàlla ne Iblis, Maa manaaka an laa tasjuda iz amartu? Yow lu tax ma wax la nga bañ? Su waxoon Yàlla baal ma rek, Yàlla baal. Allahu akbar, allahu akbar. Su ne woon Yàlla ah maa juum rek, baal ma rek, Yàlla koy baal. Waaye lan moo tax Yàlla baalu ko? Aba wastakbara, bañ na ba pare ngand ngandulu ba pare ñuy wax muy justifié: ana xayrun minhu, xalaqtahu min tiinin wa xalaqtani. Muy justifié li mu def. Oui, man soo gisee nga wax ma defuma ko, c'est parce que kii yaa ngi ko bind ci ban xasaw bu xeeñ, man yaa ngi ko bind ci safara. Ana xayrun minhu, maa ko gën. Loolu nag bëri na léegi, bëri na ci suñu xeet yi. Ana xayrun minhu ak bëri. Ñun ñoo leen gën ndax nun, nahnu wala ana wala nahnu ak bëri léegi ci ñun. Nahnu, nun, ba ci sunni di sax ñi dundu diine da nga gis ñu naan ñun ñoo nekk ci dëgg, nun, ñun. Yéen ñan la ma wax de, yéen ci dëgg ngeen ne ku la ko wax rafetal njort rek. Ñun ñooy dund manhaj bi quoi, manhaj bi dañ koy dégg tout le temps ay nit di ko wax. Te Yàlla nee na wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu. Bu leen setal seen bopp, Yàlla nee na man maa xam li fi yonent bi indi woon, bàyyi ko fi. Ku nekk mën nga ne maa ngi ciy góorgóorlu, maa ngi jéem a jaar ci yoon bi, waaye exactement ci nekk lu garaaw la. Te nag loolu lañ bëgg nit nekk ci. Moo tax loo gën a gis dëgg bi rek gënal jege di dem. Waaye nag bul naagu, bul naagu, bul naagu, bul naagu, bul naagu. Dañuy tere ci lislaam ku naan man wala ñun. Baat boobu amul place ci lislaam. Yonent bi daf ko tere bu yàgg. Ñun tere dañ ko tere. Tey ci xeet yi sax dañ koy dégg. Xeet yi duñu sëy, xeet bi ku ci bokk doo jiite, doo nekk imaam, kenn du la may jabar, kenn du la suul fii, kenn du la lii, kenn du la la peska yow, peska, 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 peska. Loolu du islaam, loolu jikko iblis la. Koo gis mu koy wax rek ana xayrun minhu rek, kooku sëtu iblis la. Mbokk yi, sujjóot dafa am importance. Sujjóot loolu tax Yàlla tabaraka wa taala santuñu nañu sujjóot, ndax sujjóot day tax nga jege Yàlla. Wasjud. Yonent bi nee na amma ruku fa azimu fihi rabb. Su ngeen rukoowee màggal leen Yàlla. Rukoo kenn du ci ñaan. Kuy julli ci rukoo, rukoo kenn du ci ñaan. Rukoo dañ ci bàkk Yàlla, dañ koy kañ, dañ koy màggal, mais kenn du ko ci ñaan. Soo demee nga sujjóot nag, mën ngaa ñaan Yàlla. Amma sujjóot fa aksiru fihi du'a. Su ngeen sujjóotee ñaan leen Yàlla parce que jege ngeen ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na su ma doon wax nit mu sujjóotal nit, damay wax jigéen mu sujjóotal jëkkëram. Yàlla nee na laa tasjudu li samsi wala lil qamar fasjudu lillahi allazi xalaqahunna in kuntum. Bu leen sujootal jant, bu leen sujootal weer. Sunu borom bi muy tere sujoot pour nit di ko def, di ko defal nit, jant ak weer la jël. Jant ak weer ak doomu aadama kooku. A antum asaddu xalqan ami sama banaaha rafaa samkaha fa sawaaha wa aqtasha laylaha wa axraja duhaaha wal arda ba'da zalik. Wala Yàlla ne ndax yéen a gën a ngande asamaan wala asamaan? Yàlla bi muy tere sujjóot ci ñun ponkal yi la jëm, ponkal yi. Mu ne la bul xool asamaan ba mu rëy nga ni danga koy sujjóot, bul xool jant ba mu rëy nga ni danga koy sujjóot. Bal loolu tax Ibrahim alayhi salaam bi muy waar waa dëkk ba, dafa jékki-jékki mu daal di gis lan? Ah, mu gis lan lay njëkk a gis? Biddéew la njëkk a gis. Mu ne haza rabbi. Après lu ci tegu? Biddéew bi daal di nëbbatu, mu gis lan? Weer. Mu ne ah, Yàllaa ngi nii nag, ah, ponkal cëm, kii mooy sama borom. Weer bi daal di dugg, mu gis jant bi, mu ne haza akbar, ponkal maa ngi nii nag, ndeke man ñee mboyo bojo gi laa gisoon, kii mooy sama borom. Mu daal di dugg, Mu ne ki indi ñett ñi koo koy Yàlla. Allahu akbar. Ki leen feeñal de dugalaat leen, feeñal génnewaat leen, mu ne koo koy Yàlla. Allahu akbar. Xoolal, gis nga xel mi ni mu setee. C'est parce que dafa utiliser xelam. Li mu njëkk a gis, lu mu wax? Yàlla. Mu gis ñaar ba woo gën a rëy, mu ne Yàlla. Loolu tax Yàlla bi mu ñuy wax bu leen sujjóot, dafa jël lu rëy, bu leen ko def, bal sujjóotal leen Yàlla. Yàlla sant ñu bu ñuy sujjóot ci julli, foog ñu sujjóotee juróom-ñaari cër. Juróom-ñaari cër yooyu, bu nit dee ci la ñuy def parfum balaa ñu lay suul. Ñu la sangee ba pare, ba war a sang, ba jël malikaan bi wala perkaal bi ronal la ko, teg witeen bi, teg lépp, dañuy dagg tuuti ci witeen bi, def ci parfum, def asaru sujjóot yi, def fii ngay sujjóotee, def bakkan bi, def ténq yi, def óom yi, def catu baaraam yi. Mu nekk lan? Juróom-ñaari cër yu doomu aadama di sujjóot ci julli di ko jox Yàlla. Kenn du ko jox doomu aadama, Yàlla moom moom jëf, Yàlla moom. Léegi doomu aadama mu ne yéen da ngeen ñuy tere sujjóot, te Yàlla waxoon na aadama malaaka yi nañ ko sujjóotal. Malaaka yi dañ cee jot ndigal. Rey nit dafa araam wala araamut? Ah, Yàlla lan la wax ci Alquran? Wa man qatala muminan mutaammidan fa jazaauhu. Kan moo rey Seydina Muhammad? Malakal mawti moo ko rey. Kon daa am bàkkaar. Lu tax? Parce que da cee jot ndigal. Lu araam bu ko Yàlla sante nit mu def ko, Yàlla moom moo mu ko neexee. Sujjóot dafa araam ci ñun. Yàlla sant ko malaaka yi nañ ko defal aadama, ñun mu araamal ko ci ñun, ñu koy defalante suñu biir. Yàlla mu ne ñun lan la ñu wax? Fasjudu lillah, sujjóotal leen Yàlla. Ñun loolu lañ ñu wax, fasjudu lillah. Aadama dañu ne malaaka yi usjudu li aadama, ñun ñu ne ñu laa tasjudu. Yëpp ndigalu Yàlla la. Kan moom moom? Yàlla. Yow yaa moom ginaar gi, ah, mu nen am ay doom. Bu la neexee nen yi nga def lan?
Omelette.
Nga baxal. Bu la neexee.
Omelette.
Bu la neexee.
Mayonnaise.
Bu la neexee.
Nga sànni.
Ci nen yi laa nekk gumde.
Bu la neexee.
Bu la neexee.
Nga sànni.
Bu la neexee.
Nga maye ko.
Waaw, nañ bàyyi nen yi léegi, nañ ñëw ci doom yi. Bu la neexee, ah, bu la neexee, bu la neexee, bu la neexee, nañ ñëw léegi ci nag papa jeeg yaay, ñoom ndey yeeg baay yi. Bu la neexee. Bu la neexee. Waaye lii yëpp ma wax, ndax dangay am bàkkaar? Lu tax? Ah, léegi yow Yàlla moo la moom. Yow nga am coobarewu nekk ni xar bi maa ko moom, lu ma neex def, maa moom ginaar gi, maa moom béy bi, maa moom nag bi, maa moom tool bi, maa moom, maa moom, maa moom, maa moom. Yàlla ne moom la. Nga ne Yàlla moom amul coobarewu ci lu ko neex ci yow, te yow li nga moom nga ciy def lu la neex. Xaalis bu nekk sa poos sax, yenn saa nga ne da nga jënd sàngara, ñu ne yow, eh, nga ne xoolal maa ko moom, am nga lu mu la wax. Allahu akbar. Alaysa kazalik? Waaye yow day sa money, mooy sama money, xoolal maa ko def nii. Day na la wax, mais yaa ko moom, boo koy amee waa lu sa yoon yow. Waaye boy, waxal dal, wax lu la loolu, waxal doxal sa dox waaye yow. Mu nga kii def laa bëgg a laaya biir rek, bëgg laa orienté, nga feeñal ko ne moom moo sa yoon nekku ci, toppal fële. Waaw, yow tamit léegi Yàlla la moom nag yow it. Kon su la waxee jógal, war ngaa jóg wala war a jóg? Bu la waxee toogal, war ngaa toog wala? Bu la waxee noppi, war ngaa noppi wala? Bu la waxee demal, war ngaa dem wala? Bu la waxee wooral wala? Bu la waxee jullil wala? Bu la lu mu la wax war nga ko def wala? Yow li nga moom yaa ngi def loo neex. Macky Sall mi moom Sénégal rek mu ngi def lu ko neex. Ki ngeen mënuñ ci dara, yéen a ngi nii. Commencé mu dóor ko wala rek. Soo koy wax ne ma je suis le président de la République, le président de tous les Sénégalais, hein. Allahu akbar. Te pourtant ñoo ñëm nag moomuñu dara. Yàlla leen ko abal rek, da leen ko dénk ay waxtu, ay minute, ay fan, ay weer, ay at. Léegi mu nangu ko. Te pourtant xool doomu aadama, loolu Yàlla dénk ko, mu ngi ci ngand ngand.
Mu ngi ci rëy rëylu ba ci alal ji ko Yàlla jox, da ngay gis mu ci ngand ngandlu, di baat rek, di sànni, di def lu ko neex. Léegi yow Yàlla moom la, nga ne yow Yàlla moom dafa am fu muy yem. Gis naa benn waay ci télé yi, temps yi dañuy invité, mu naan man du ma ñaan Yàlla dara. Waaye man ñaan, man Yàlla damaa defal dara, man lépp maa ko defal sama bopp. Dégg ngeen, gis ngeen waa jooju, ndeysaan, ak a bew. Yàlla mu ne ci suratul Alaq, ci suratul Alaq, Yàlla mu ne kalla inna al insana, ñu ne ah, mu ne la yattaqa an ra'ahu istaghna. Ci beneen aaya, beneen saar, ci suratul Aadiyaat, Yàlla mu ne doomu aadama, ah, Yàlla mu ne doomu aadama, wa innahu li hubbil xayri la shadid. Ci aaya bu ko jiitu ci kaw, Yàlla mu ne ci même saar, ci kaw aaya bi ci kaw, wa innahu ala zalika wa innahu li hubbil xayr. Xoolal, xoolal lu ci teg. Yàlla mu ne afala ya'lamu ida bu'thira ma fi lqubur wa xusila ma fi sudur. Kon Yàlla mu ngi ñuy jàngal mbir yoo xam ne war nañ cee bàyyi xel. Yàlla mu ngi ñuy jàngal ngëneelu sujjóot. Sujjóot, ku sujjóot, ku bëgg chaque jour li ngay ñaan Yàlla di la ko may, dee ko ñaan boo sujjóotee. Surtout nag julli guddi, boo amee aajo dëgg, bàyyi ba guddi nga julli ñaar raak wala nga julli ay raak, nga sujjóot ci raak yi ngay ñaan Yàlla. Mbokk yi, danañ jàng tey beneen, mooy zammul xasadi, bañ nañu iñaan, wa annahu sarru zunub wa aksaruha dararan. Iñaan, alxasad, iñaan moom la tukulóor naan lan? Xaasibe. Ah, xaasibe mooy ko iñaan. Iñaan mooy loo koo xam ne boo gisee nit dara yor dara, da ngay bëgg loolu yàqu wala mu réer wala mu sànk wala, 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 wala. Loolu mooy iñaan. Am maa nga gis nit am dara, nga bëgg am lu mel noonu, loolu lañ naan ñee. Ñee dagan na, mais lan moo aram?
Iñaan.
Iñaan. Iñaan mooy bëgg xéewal gi Yàlla defal nit na deñ. Yàlla may na ko li nga ne wax, kii de Yàlla war ko woon may loolu.
Soxoree ko.
Waaw, kii de def leen tuuba loolu dañ, def leen tuuba loolu bu mu nekk, def leen tuuba bu mu nekk. Lu Yàlla ne day nekk rek nga ne du nekk. La ilaha illallah. Dem leen ngeen laaj Firawna. Bi Yàlla ne Moussa day nekk, Firawna mu ne du nekk. Fu mujj? Loolu tax nga am doole. Dafa ne yow yaa mën nga li xam nga lu garaaw ci àdduna mooy ñi am doole duñ jàng. Duñ jàng, duñ xool àdduna lu fu mu jaar. Xool leen ñi nga xam ne ñëpp dañ doon jaay doole fu ñu mujjee. Ñi di jaay doomu aadama yi doole yëpp, mbokk yi, seet leen ñooñu fan la ñu mujje tey, fan, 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 fan. Bu ma ko fayee di ngeen noppal. Doole, jaay doole amul njëriñ. Tukulóor yi nee nañ funti laami ɓuri felli. Da ngeen wolof tukulóor boobu? Est-ce que da ngeen tukulóor boobu? Funti laami ɓuri fella laamo. Sa felli tan a fellete. Sa felli a laami, ko fetel lomtotoma. Baaxul. Kenn du jaay doole, kenn du nekk ci nguur di jaay doole. Loolu dañ xool leen Firawna ak Moussa, ko ëppoon doole? Ah? Firawna moo ëppoon doole. Fu mujj? Namrud ak Ibrahima ko ëppoon doole? Taalut ak Jaalut ko ëppoon doole? Ah? Jaalut. Xam ngeen Jaalut nu mu toll? Jaalut su dëggee tànkam, su teggee mën nga cee nëbbatu, te suy dugal loxo bi du la mën a jàpp. Su dëggee tànk bi laa mu nekk pax nga dugg ci biir di ko nëbbatu. Su ñëwoon bu laa jàpp, bu bëggee dugal loxo bi du la mën a jàpp, ndax loxo bi xëjul ci pax.
Kooku nan la solo te xoola xeer la ko kan dóor, ah Daawud, benn xeer la ko dóor mu dee, benn xeer lasper tëf mu dee. Kan jaay doole amul solo. Jullit na naxante ak ay mbokki jullitam, waaye jaay doole, man maay kii, maay lii, sama point, maa yor li, maa yor li, maa yor li, yoroo dara. Benn buur dafa menacé benn menuisier. Mu ne ko: Yow dangay may tere nelaw, yow suba dama lay rey, ndax këng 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 guddi kenn du dégg, yow dama lay rey, nit ñi noppi. Ndeysaan, waa ji triste. Guddi jot mu dem këram, munul reer, mu tëdd, munul nelaw. Jabar ji ne ko: Lan? Mu ne ko: Dañ may rey suba. Mu ne ko: Yow xanaa gëmoo Yàlla? Tëddal te nelaw te sa xel dem ci Yàlla, nga bàyyi ki ngay xalaat. Dafa moom dund ak dee, dund ak dee ci loxo Yàlla. Fajar jot, waaye ñu ne ko: Kaay ndékki. Suur naa. Rek ñu fëgg buntu kër gi, mu xool jabar ji, ñu ubbi rek muy garde yi ak seeni gàngoor. Mu xool jabar ji rek, xelam di wax jabar ji: Yow yaa mun a fen, reeral tëdd, sa xel na dal. Maanaam intérieur am mooy wax loolu jabar ji: Maa ngi nii tey dañ maa nar a rey. Mu xulli ko bëtu, jéppi ko bëtu: Yow sa ñaan yi dara nanguwul, baaxul. Ñu jox ko benn lettre am rek, mu daal di jël lettre bi mu ubbi. Ñu ne ko: Defaral ñu kees, buur bi dee na, ci kees gi lañ ko war a dugal. Kees lañ bëgg nga defaral ñu kees. Mu ne: Lu ngeen koy def? Ñu ne ko: Buur bi moo dee, dañoo bëgg a dugal, nga defaral ñu kees ñu dugal ko ci. Mu xool jabar ji, daal di reetaan. Jabar ji ne ko: Lan la? Mu ne ko: Kees lañ may defarloo, buur bi dee na, dama ko war a defaral kees. Mbir yi ci loxo Yàlla la nekk. Wa man yatawakkal ala Allahi wa ala Allahi falyatawakkalu. Loolu tax yonent yi saa yu leen seen noon sësee, seen xel du dem ci Sàmba, waaye dañuy wax: Xasbunallahu wa ni'mal wakil. Saxaaba yi ba leen yéeféer yi indilee problème, lan lañ wax? Xasbunallahu wa ni'mal wakil. Yàlla mu ne: Xoolal résultat ba la ca tegu, lu ñu am? Fanqalabu bi ni'matin min Allah. Tey dina jàng iñaan, ñu moytandiku ko iñaan. Iñaan baaxul mbokk yi. Iyaakum wal xasad, fa inna al xasad yaakulu al xasanaat kama taakulu naar al xataba. Yonent bi nee na moytandiku leen iñaan, ndax iñaan day lekk jëf ju baax comme safara ni muy lekkee ay mat. Jàngeen ci Alquran: wa min sarri xaasidin. Asari nee nañ alxasuud laa yasuud. Ku iñaan du nekk sangu. Ku iñaan du am conscience bu tranquille. Chaque jour xolam day tàng, ndax day gis doomu aadama bi di avancer, day gis doomu aadama bi di tekki, day gis, day gis, day gis, te loolu moom ndeysaan dafay metti. Mbokk yi, beneen bu ñuy jàng tey mooy al kibru, zammul kibr wa annahu aaiqun li saahibihi. Rëy ngand ngandul. Ñaari jikko yi jikko Iblis la. Bi ci jiitu mooy iñaan, ñaareel bi mooy rëy. Baaxul, day tax doomu aadama du mat àdduna, du mat àllaaxira. Kuy rëy rëy du mat àdduna, du mat àllaaxira. Te képp kuy rëy rëylu, Yàlla ngay xeexal. Yàlla nee na: alkibriyaau ridaa'i, ngand ngandlu maa ko moom. Képp ku ma ko xëccoog man, dinaa la yenu ba ci suuf, ne la bom ci suuf, ñu suul la, nga xam ne doo ngand. Waaw, ndeysaan. Fadlu tiin. Beneen bi dañ jàng ngëneelu ban alal naar, ban moo gën safara. Loolu tax danañ tiim ci ban, kenn du tiim ci
safara.
Safara ban kenn du ci ban mën nañ cee tiim te waaye safara ku ciy tiim?
Safara jinne.
Kan moo ñëwee fi fekk ànd bu boy nga ciy tiim? Ban boobu la Yàlla bindee Aadama, safara si la Yàlla bindee jinne, te mooy Iblis. Kon ma bàyyi cheikh bi mu jàngal ñu aaya, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون. والجان خلقناه من قبل من نار السموم. وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون. فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين. قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟ قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون.
Barakallahu fiik. Borom bi tabaraka wa taala mu ne: walaqad xalaqnaa, man giñ naa ci sama màggaay, man borom bi, bind naa al insaana, Aadama, bind naa ko min salsaalin, ci ban, min tiinin yaabis, ban bu wow mooy salsaal. Li ma waxoon sax, soo ko fëggee da ngay dégg muy keleng lengi, mooy salsaal. Yàlla mu ne min xamain masnuun, min tiinin aswad mutaxayyir, ban bu ñuul bu xeeñ na, ban bu ñuul bu xeeñ bu wow, moom la Yàlla bindee doomu aadama. Allahu akbar. Waaw, doomu aadama bu xamoon cosaanam dina régler. Doomu aadama bu xamee cosaanam day régler. Moo tax man la xanaa xamu leen maay kan, maay nangam, maay nangam, maay nangam. Su fekkee sa cosaan démb lan la? Ban bu ñuul bu xeeñ bu wow. Su fekkee fii ci àdduna la cosaan lan la? Mani. Fan nga génne bi ngay génne ci sa papa, foo jaar? Bi ngay dugg sa yaay fan la? Bi ngay génn sa yaay di ñëw àdduna fan la? Kon lan ngay réy réy? Benn waaye doon na wax ne: ataarifuna man ana? Benn borom xam-xam ne ko: naam, naarifu man anta. Mu ne: man ana? Mu ne ko: anta allazi mararta bi marril bawli marratayn. Xam ngeen may kan? Ñu ne ko: waaw, xam nañ ko kay. Mu ne: man la kala? Mu ne ko: yow yaay ki nga xam ne fu ñuy tuure ndox ñaari yoon nga fa jaar. Ah, fu ñuy tuure ndox, du xam ngeen fi ñuy tuure ndox? Góor fu muy tuure ndox dem wanag, jigéen fu muy tuure ndox dem wanag, foofu la doomu aadama jaar. Est-ce que kooku war naa rëy? Sa cosaan fële suuf xoolal, sa cosaan fii tey xoolal. Kon doomu aadama dafa war a xam boppam. Yàlla nee na maa bind doomu aadama boobu min salsaalin, ci ban bu wow, xama im bu ñuul, masnuun buy xeeñ. Dafa dem ba soppee Yàlla weer ba mu wow, ba boo ko fëggee muy keleng-lengi, Yàlla doog cee dugal ruu. Mu ne wal jaanna, jinne yi, jinne xalaqnaahu, maa ko bind, min qablu, avant doomu aadama, min naarin, ci safara. Nit ak jinne, kan la njëkk a bind? Jinne la njëkk a bind. Ah, nit fi la fekk jinne. Looloo tax jinne daal di iñaane nit, ndax kii mujjee ñëw ba pare ñu koy faral. Waaw, kii démb la fi ñëw ba pare, Yàlla di ko faral nii comme ça. Fekk moom xamul bi Yàlla di bind doomu aadama def ko ci suuf, Yàlla mu ngi ko préparé wàcce ci suuf.
Mais dafa yàkkamti. Doomu aadama dafa yàkkamti mbindeef rek mu daal di dugg ay problème, fekk xamul ne kii bi ko Yàlla di waajal du woon sax pour mu dëkk aljanna, pour suuf la. Mais moom xamul programme Yàlla, mu daal di ciy dugg. Loolu tax ba ñuy wax Yàlla neen inni a'lamu ma la ta'lamun. Wal janna jinne xalaqnaahu, man Yàlla maa ko bind, min qablu, avant, min naarin, ci safara, almasmuum, bu am tàkk-tàkk, bu amul flamme. Naarun laa duxaana laha, mooy safara soo xam ne amul flamme, day boy. Loolu la Yàlla bindee jinne. Moo tax jinne yaram bu tàng la. Loolu la borom xam-xam yi da wax ne loolu tax jinne mënta am jabaru nit. Ndax lan? Tàngaay yu xëy ci doomu aadama. Jinne dafa tàng, yaramu aadama dafa sedd. Tàngaay ak seddaay, xam ngeen su amee luy am. Te pourtant leen saa nga dégg benn borom xam ne am naa jabaru jinne, man am naa jabaru jinne. Allah, hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Jabaru jinne, ku mu am jabaru jinne kay war ngaa mën a am jabaru xar wala jabaru mbott mbaa jabaru ginaar. Borom bi nee na wa iz, fàttalikul, qaala, ba mu waxee, rabbuka, sa borom, lil malaikati, ñeel malaaka yi. Malaaka yi moom lañ leen leen bindee? Ah, ay góor lañ wala jigéen lañ? Duñu góor, duñu jigéen, duñu lekk, duñu naan, duñu sëy, ah, duñu moy Yàlla. Ajsaamun min nuur, ay mbindeef yoo xam ne mbindeefu leer lañ. Duñu lekk, duñu naan, amuñu njaboot, duñu ay góor, duñu ay jigéen. Yéeféer yi ñoo doon wax malaaka yi ay lan lañ? Ay doomu Yàlla yu jigéen lañ. Yàlla amul doom bu jigéen, amul doom bu góor. Yàlla ne malaaka, dajale na malaaka yi, mu ne leen: inni, man Yàlla, xaaliqun, damay sàkk, basharam, mbindeef, min salsaalin, ci ban bu wow, xama in, bu ñuul, masnuun, bu am odeur, laa bëgg a bind doomu aadama. Loolu ca alamul arwaax, ca asal la Yàlla dajale malaaka yi, mu wax leen lii: te dama bëgg bind benn mbindeef moo xam ne bashar, mbindeef la, day am yaram, waaye cosaanam ci ban bu ñuul buy xeeñ ba wow koŋ laa koy def, laa koy bindee. Loolu ca alamul arwaax la, ca azal la ko Yàlla waxoon subhanahu wa taala. Mu wax ko malaaka yi, boobu bindagul doomu aadama. Yàlla ne leen: fa iza sawaytuhu, su ma ko bindee ba ma tollale ko ba mu ne kàcc, ba defar bopp bi, defar mbagg yi, defar loxo yi, defar dënn bi, defar tànk yi, defar lépp, wa nafaxtu fihi min ruuhi, ma dugal ci sama ruu, faq'u lahu saajidin, yéen ñëpp na ngeen rot, ngeen sujjóot, ngeen sujjóot. Gis ngeen lii ndigal la bàyyi ko ci Yàlla, moo ko sant malaaka yi, te daf leen dajale ñoom ñëpp. Danaa bind nit ci melokaan bu mel nii laa koy bindee. Su ma ko sàkkee ba dugal ci li ma ci war a dugal, mu tudd ruux, yéen malaaka yi na ngeen rot, ngeen sujjóotal ko, ngeen màggal ko. Moo tax doomu aadama fii dinañ fi dégg ne doomu aadama ñaar la ko Yàlla bindee. Bu njëkk bi, bu njëkk bi.
Ban, ban? Ndox.
Suuf. Ñaareel bi?
Ndox.
Doomu aadama la moo ko composé? Doomu aadama ñaar mbir moo ko composé: yaram ak ruux. Yaram bi fu mu jóge? Ci suuf. Bu dee ñu delloo ko. Ruu bi fu mu bàyyee ko? Ci Yàlla. Bu dee ruu bi dem ci kaw, parce que ci kaw la bàyyee ko. Illaa ruu ku bon, kooku bu buggee dellu dañ koy tëj asamaan yi, du yëg kaw asamaan. Ruu ku bon du yëg kaw asamaan. Ñaar yooyu composé doomu aadama, ruu ku bon du yëg kaw asamaan. Innal abraara la fi illiyin, day dem illiyin, Yàlla denc ko. Wa innal fujjaara fi Sijjiin, sijjiin lañ koy denc, du dem kaw asamaan. Ku bon bu faatoo, su ruuwam buggee yéeg kaw asamaan, ruu bi day xasaw, malaaka yi dañuy gaaw tëj asamaan. Yàlla mu ne delloo leen ruu bi ci yaram bi, delloo leen ruu bi ci suuf. Bu mu fekkee sang bu ñu koy sang ci morgue ba, bu ñu ko sangee ba pare, mu ne yóbbu leen ko sijjiin. Ruu ku bon du yéeg kaw asamaan. Ruu ku baax nag bu faatoo, ruu gi day yéeg ba dem ci Yàlla, bàkk Yàlla, tagg ko, kañ ko. Yàlla mu ne jël leen ruu gi ngeen dugal illiyin. Kon doomu aadama yaramam ñaar ñoo ko composé, ruu ak yaram. Yaram dafa am lu koy dundal, ruu dafa am lu koy dundal. Yaram lan moo koy dundal? Lekk ak naan ak ya ca aju. Ruu lan moo koy dundal? Mooy jaamu Yàlla. Tey nag ñun dañoo topp benn bi di ko dundal, bàyyi beneen bi. Ban lañ topp di dundal? Mooy yaram, ñu bàyyi ruu. Ndeysaan, nit buy dund ci àdduna, bakkan bi mooy jiite. Su demee barzaq, armeel ya, ruu mooy jiite. Suñ demee àllaaxira, ñoom ñaar ñooy ànd. Maanaam nit day dund ñetti dund: nit day dund àdduna, dund barzaq, dund àllaaxira. Ñun tey ñoo ngi àdduna, am na ñu dem barzaq, àllaaxira kenn demagul, dañuy xaarante bañ daal di ànd dem. Dund àdduna bakkan moo jiite, dund àllaaxira ruu mooy jiite, kii barzaq ruu mooy jiite, dund àllaaxira ñoom ñaar ñooy ànd. Suy xéewlu ñoom ñaar la, suñuy mbugal ñoom ñaar la. Suñu Borom nee na su ma dugalee sama ruu ci yaram bi, yéen malaaka yi na ngeen ko sujjootal. Nee na loolu bi ma ko waxee rek ba ma def dugal ruu bi, fa sajada, daal di sujjoot, al malaikatu, malaaka yi, kulluhum, bàyyiwul kenn, tawkiid la. Bu Yàlla wax al malaikatu rek doy na, waaye daf laa bëgg a wax ne ñoom kenn bañul, kulluhum, ñoom ñëpp, ajmauna, mboolem seen. Allahu akbar. Malaaka yi nekk ci kaw asamaan bi Yàlla di wax nañ sujjootal Aadama, amul malaaka bu des. Ñoom ñëpp, Yàlla mu ne kenn desul, ajmauna, ñoom ñëpp ñoo sujjoot, illa ba mu des Iblisa, Iblis. Allahu akbar, bàyyi seytaane yi. Abaa, moom bañ na, an yakuna, mu nekk, maa saajidiina, ànd ak ñi sujjoot. Moom Yàlla dafa jékki-jékki rek gis ko mu croiser les bras, taxaw nii quoi di ñàngal. Waaw, malaaka yëpp ngi sujjóot. Allahu akbar. Mu ne nii, Aadamaa ngi nee taxaw moom tamit, waaw, njool bay bugg dee. Iblis taxaw fee, malaaka yu sujjóot ci kanamu Aadama. Yàlla xool gis malaaka yëpp ñu ngi sujjóot, waaye am na ku taxaw, ndeke Iblis la. Yàlla xamoon na ko, Yàlla xamoon na ni Iblis mii dina bañ, ndax waxoon na leen: "Inni a'lamu maa laa ta'lamuun." Bi ko Yàlla gisee mu lànk bañ a sujjóot, xaala, Yàlla mu ne ko: "Yaa Iblisu, ee yow Iblis, borom mujj gu bon, maa laka, lu la dal, luy sa problème, allaa takuna, ba nga bañ a nekk, maa saajidiina, ñi sujjóot? Lan la? Waaw, lan moo tax classe bi ñëpp jóg taxaw, yow kenn nga toog? Lu tax malaaka yëpp sujjóot, yow nga bañ? Lan la?" Ndeysaan. Xaala, moom Iblis mu ne: "Lam akun, du ma nekk mukk, li asjuda, may sujjóotal, li basaran, mbindeef." Gis nga lu tax? Ndax mbindeef mi xalaqtahu, bind nga ko, min salsaalin, ci ban buy keleng-lengi, min hamain, bu ñuul, masnuun, bu changé odeur. Kooku nga may wax naa ko sujjóotal, ki nga xam ne démb nga ko fi indi, moom dafa ko fi dara. Man at yi ma fi nekk ak man li ma def ak kii ñëw fi tey rek nga naan nañ ko defal lii, nañ ko mayle, nañ ko, nañ ko, nañ ko, nañ ko. Man loolu duma ci d'accord. Ah, c'est la démocratie. Ah, ma andu laamu Allah, démocratie ala rek. Ah, fii kat nee nañ démocratie la. Ngay saaga président, ñu ne démocratie. Nga wax lu bon, ñu ne démocratie.
Démocratie la ay saaga, ah, saaga démocratie la. Dañuy wax leneen. Iblis a ngi nii, Yàlla sàkk ko, sàkk ay moroomam, Yàlla sant mbindeef yi, moroomam yi ñëpp nangu, moom muy ngand ngandu parce que am na lu mu teg boppam, jàpp na ne moom léegi nangam ak nangam. Léeg-léeg li Iblis def ni da nga koy gis ci dund gi fi. Kuy diir sëriñam mbagg, kuy diir patron mbagg, kuy diir baayam mbagg, kuy diir yaayam mbagg, kuy ngand ngandulu. Waaw, dem ba nga xam ne yenn yi la, ah non non non, ko dem, ah lu tax loolu la Iblis def. Iblis lu tax su jootoo? Dégg nga lu tontu? Du ma sujootal li basharin, ci mbindeef moo xam ne yaa ko bind ci ban. Léegi lan lay critiquer Iblis? Lan lay critiquer Aadama? Ah, ndeysaan, damay seetaan benn vidéo ci Facebook bi, benn jigéen NASA la doon liggéey. Xam ngeen NASA? NASA fu mu nekk? Amérique. Lu ñuy liggéey?
Astronomie.
Ndaw si ku ñuul la. Dañoo def ay toilettes yoo xam ne toilettes yi pour blanc yi kese la. Ñu defal fële ca ginnaaw raay toilette nit ñi ñuul. Ndaw si bëgg a dem toilette, daal di tëj ay bureau, yéeg tëj bureau, gàddu ay këyitam dem foofu. Ñu ne nu mu sore di ñëwaat tardé, ñëwaat fekk ñëpp a ngi liggéey. Chef bi gis ko ne ko: "Mais yow, pourquoi ngay liggéey si heure bi?" Mu ne ko: "Dama demoon toilette." Toilette du heure bi. Mu ne ko: "Parce que nun amuñu fi toilette, toilette yi pour ñu weex ñi la. Da ngeen a jël lépp lu baax ngeen jox ko nit ñu weex ñi, te man fii dama fiy liggéey ba mel ne robot, du ma wàcc. Fii yëpp maa fi dàq liggéey, amul kenn ku weex ku ma fi mën. Ngeen di farfarloo ndax der bu ñuul ak bu weex, te loo xam ne tegu leen ko fenn lu dul seeni bànneexi bakkan. Ngeen defar seen toilette yu luxe, ñun ngeen sànni ñi ci àll ba, te ñu nekk nit comme yéen di liggéey pour réew mi yëpp dem." Salle bi kenn tontuwul. Chef bi xool ko, xool ko, xool ko, xamul lu koy wax. Salle bi ñëpp di xoolante, kenn xamul lu muy wax. Ci suba ñu xëy si suba, chef bi jël semmiñ, xam ngeen semmiñ, tableau yi ñu bindoon c'est pour les blancs, mu daaneel lépp ne amatul loolu fii, léegi ñëpp a bokk lépp, fi loolu amatu fi. Te loolu mooy di dëgg. Waaye ñii soo ñëwee ci biir Sénégal nga fekk armeelu gor yi, armeelu jaam yi, armeelu géwél yi, armeelu armeelu.
sëriñ,
Soo ñëwee ci biir kër yi, may ma jabar, ñu ne oto ummiɗa, no jettete ɗa, ngoo ɗo wuro de, Te sa addi kaalis hay gooto wiyata ngoo ɗon wuro de. Sa addi kaalis hay gooto wiyata ngoo ɗon wuro de. Waaw, boo ñëwee benn kër ngay ñaan jabar, ñu ne yow noo sant? Ah, dëkk boobu kat, ah. Waaye boo indee xaalis, nga ne paa bi benn billet bu bees tàq bu xonk wow, am un bi ak zéro yu bëri. Ay waay waay, jërëjëf waay, waaye bul fi gëj waay, tey di ñëw bis bu nekk. Kenn waxul billet bi fu mu jógee de. Billet bi loxo yi ñoo ko laal, kenn du ko wax de. Pourtant billet bi ci loxo yooyu ngay bañ, moom moo ko indi de, moo la ko jox. Yooyu ay caaxaan la. Inna akramakum inda Allahi ya ayyuhan nas. Ndeysaan, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam dafa gañe, ñu nangu Kaaba gi, daaneel xërëm yi. Bilaal yéeg ci kaw di nodd, Allahu akbar, Allahu akbar.
Benn yéeféer daal di génne bopp bi ci buntu fenêtre am, mu ne: lan lay gis ni? Allahu akbar, maa ngi sant Yàlla ba sama maam fekkewul baaxoñ bu ñuul bii ci kaw kaaba gi di nodd. Baaxoñ la tuddee, baaxoñ. Ne maa ngi sant Yàlla ba sama maam fekkewul baaxoñ bu ñuul bii di yëg ci kaw kaaba gi di nodd. Rek aaya bi wàcc: yaa ayyuha nnaas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Yaa ayyuha nnaas, ee yéen nit ñi. Yàlla wax yaa ayyuha allazina amanu de, ee yéen nit ñi, inna man Yàlla xalaqnaakum, maa leen sàkk, min zakarin wa unsa, góor ak jigéen, wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu, ma def leen ngeen nekk ay peuple, ay maas yu bëree bëri, ay xeet yu wuute, tukulóor, séeréer, joola, njaago. Lu tax? Mu ne li taarafu, pour ngeen xamante. Allahu akbar. Bu fekkee nag mbirum mbaax la ak nangam, mu ne inna akramakum inda Allahi atqaakum, ki gën a baax ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Annaasu sawaasiya ka asnaanil mus, nit ñëpp a yem comme bëñu peñe. Peñe, peñe ban bëñ moo ëpp? Ah, bëñ yi suñu gémmiñ sax bu ëppoon, bu amoon yu gudd am yu gàtt, bu baax, kon gémmiñ day am problème. Bëñ yi laa soo amoon yu gudd gudd gudd, yi gàtt ba ci suuf, yenn yi gudd, yenn yi xaw a gudd, gémmiñ day am problème. Waaye gis nga li tax sooy lekk muy gaaw a dagg, yépp a tolloo, yi ngand, yi sell, yi nangam, yi ñooy dagg, yi ñooy sàqami, yi ñooy mokkal, yi ñooy, yi ñooy, yi ñooy ba mu jàll. Kullukum min aadama wa aadama min turab. Yéen ñëpp ci suuf lañ leen bindee, yéen te aadama ci suuf lañ ko bindee. Aadama, yéen ñëpp ci aadama ngeen bàyyee ko, aadama suuf lañ ko bindee. Ndeysaan, ndeysaan, aadama mooy suñu baay, suuf la ko Yàlla bindee. Ñun Yàlla tabaraka wa taala génne ñu ci aadama. Kon ana koo gën? Ana koo gën? Maa ko gën, maa ko gën. Waaw, ƴiiƴameeje men ɗe ngonaa gootum. Yo taƴe ƴeewe. Képp ku naan suñu deret yi du benn, dañoo war a indi paaka, ñu indi benn palaat, ñu dagg sa deret, ñu dagg deretu kii, ñu xool ñaari deret yi, ñu xool ban moo bleu. Deret yi du benn, ah, nangam nangam, yooyu ay caaxaan la. Da ngay gis benn waay boo xam ne day jàng ba naan ba lekk kayit, masala boo ko laaj mu tontu, buy nelaw sax boo ko waxee mu tontu. Ñu ne waaye o du ilimaan, o waawaa wonde ilimaan, o waawaa wonde ilimaan, o waawaa wonde ilimaan. Te moo fi raw kat ci dëkk bi, dëkk bi yëpp moo fi raw. Ndeysaan, nga gis ñoo xam ne xamuñ dara di ko jiite. Ba pare xam nga lu garaaw, suñu amee problème ñu ne argaay problème bi naan mu wax leen, da nga gis ñu ñëw nag di ngand ngand, fekk yee kii moo lijjanti problème bi. Waaw, kon kay bu leen ko laaj. Mais dañuy làqatu, am na ñoo xam ne dañuy làqatu ci suuf di laaj kooku. Waaw, waaw, léegi problème bi lan la? Su kooku waxee rek nga gis ñu ngandal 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 ay grand boubou ñëw taxaw nag mel na ñoom ñoo ko wax. Fekk yee Yàlla na Yàlla wan dëgg, mu wërsëgal ñu topp ko, Yàlla na Yàlla wan neen, mu wërsëgal ñu sori ko. Loolu mooy dars tey. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Moom am naa benn question.
Bismillah.
Sànq ñu ne Iblis, parce que comme Yàlla nu mu ko waxee ne bi mu santee malaaka yi, ñoom ñëpp def nañu ba mu des Iblis. Foofu dama njortu ne xanaa kon Iblis moom malaaka la wala?
Iblis. Iblis, mbiram borom xam-xam yi dañ cee wax wax yu bëree bëree bëri, waaye ijma moom, ijmaul umma, lu ñu wax mooy jinne la. Ijma loolu lañu wax, dañ ne jinne la. Waaye nag boo duggee ci téere yi moom, werante wu dul jeex nga ko. Ñenn ñi dañu ne jaan moo jur jinne yi, Iblis moo jur sayaatiin yi. Waaye li wér mooy Iblis jinne la, moom moo jur seytaane yi. Mu ngi mel ne rek martaba yi niñ koy waxee ci doomu aadama yi, dafa am muslim, am mu'min, Am muhsin, am noonu la, noonu la amee ci jinne yi ay tur, parce que jinne yi dañoo gënante. Wa inna minna al muslimina wa minna duna zalik wa kunna taraiqa. Jinne yi ay xeet yu bare bare bari la. Am na ci yoo xam ne ñoom ñooy paralysé loo doomu aadama yi, am na ci yoo xam ne ñooy jommalaate, am na yoo xam ne ñooy dugg ci doomu aadama di ko yàqal guddi ak guddi. Ku nekk ak li ngay def. Am na ifrit, ci turu jinne yi la, am na maarit, am na sax ay tur yu bari lañu am. Noonu lañu wuutee, noonu lañu nekkee tamit ay saay-saay ci ay kuréeli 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 kuréeli. Bu xaaba yi nag seytaane yu seytaane la ñuy utiliser. Jinne yi am na ci ñoo xam ne ay jullit lañ. Soo déggee jinne rek mooy am na ku baax, am na ku bon. Waaye boo déggee seytaane amul. Mi ngi mel ni ñu ne bandi. Bandi la la bu ñu daan dégg ñu ne bandi, ñu ne ay kooku kay ku baax la, day jiite, bismillah. Ñu ne bandi rek kay da nga xam ne kii, wala ñu ne saay-saay, wala ñu ne wuyu. Xam nga yii moom kuréel la yoo xam ne ci nit ñi lañ bokk, waaye Baaxul, baaxul.
baaxul. Mais
pourtant ay nit lañ, noonu la mel.
Si aaya Imam, si aaya bi, ni ma dégloo aaya bi moo tax ma posé question.
Waaw. Waaw. Keneen? Bismillah. Waaw, julli farata, julli naafila, julli boo sujjóot. Julli farata sax lañ bëgg, boo sujjóotee nga ñaan, nga gën a ñaan. Julli farata, saa yoo sujjóotee, boo defee say sàbbaal ba pare nga ñaan.
Ñaan bu nga def
Julli farata. Yonent bi nee na: amma ruku fa azimu fihi rabb wa amma sujud fa aksiru fihi du'a. Yonent bi moo wax de. Kon imaam boobu boo xam nañ ko teg fee, dugal ko ci poubelle mbalit. Du déglu waxu yonent bi, ndax yonent bi moo ko wax.
Ñaan gi nga ko def.
Beneen bi mooy yonent bi dafa ne julli bi na ñaan duburu salaat, fin wu julli. Moo tax borom xam-xam yi dañuy wax duburu salaat mën na nekk boo ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñenn ñi ne non, non.
Dernier
Mooy boo taayaa ba pare, fi nga war a asalaamaaleykum, ba nga asalaamaaleykum, ñaanal. Moo tax boo demee ci Hisnul Muslim, da ngay gis yonent bi bu taayaa ba pare, dafa bëri ay ñaan yu mu doon wax ba pare mu doog a sëlmal. Kon ñaan balaa ngay sëlmal dara nekku ci. Sujjóot tamit nga ñaan dara nekku ci. Ndax yonent bi nee na bu ngeen sujjóotee ñaan leen. Am na benn borom xam-xam bu tudd Abdullah ibn Mubarak. Nee na man su ma sujjóotee damay ñaan di ñaan ba sama soxna xorom bi muy xoromee cin bi sax dama koy ñaan Yàlla. Ah, kon sujjóot mën nañ cee ñaan. Léegi am na ñu naan ndax mën nañ cee ñaan olof wala tukulóor wala séeréer wala joolaa. Dañ ko sib mais araamul. Fekkee ne waa ji mënta ñaan dara ci arab, ci loolu la mën. Yàlla subhanahu wa taala dégg na làkk yëpp, ndax inna fi ixtilaafi alsinatikum wa alwaanikum lan la? Ah, aaya la ci aaya min ayatillah. Yàlla tabaraka wa taala melokaan yi li ñu wuutee, làmmiñ yi noonu la wuutee, kéemtaan la bu Yàlla def ci ñu. Kon Yàlla dégg na làkk yëpp. Keneen? Bismillah. Julli juma. Waaw. Jour juma boo duggee ci jàkk ji, xam nga ban toog la? Yëkkati beneen tànk bi, mu war boobu la. Ñi nga? Dégguma. Dañuy woot. Waaw. Ñëpp lañ ko tere. Yonent bi waxul kuy wodd, waxul kuy sol tubéy, dana juma ku ko dugg, bisu àjjuma bul toog toogaay bi. Dafa wóorul sax. Xam nga lu tax yonent bi tere toogaay bi? Ñaari mbir a ngi ci. Kooku ngay wax dafa wodd, amul sécurité. Gis nga bu ñu ajee Màkk, xam nga Màkk góor ñi duñ sol tubéy. Da ngay gis benn waaye bu toogee noonu nag di jantal nag di ngand ngandul, kenn mooy jóge ba wala nga gis kenn ñëw rek xëcc benn tànk bi, wax moom du wax, day ñëw rek xëcc tànk. Mooy yaa ngi photo rek, kamara yaa ngi naaw. Moo tax toogaay boobu amul sécurité. Beneen ba ca tegu mooy toogaay boobu wóorul, ndax foofu noonu dara dara bloqué wul kii bi, bunt bi dafa ubbeeku. Booy kii boo moytu nga nekk jumaa, nga jékki-jékki nga ne nii rek affaire bi def feew, Kon nag toog toog bu normal moo gën daal. Toogaay boobu amul sécurité. Moo yonent bi tere. Du xam ngeen li ma wax de. Man faami ko ko wiini ko. Toogaay bi amul sécurité, moo tax yonent da ko tere juma ku ko toogee. Ok. Mooy nii. Juma jour vendredi. Du bu imaam bi toogee ci minbar bi de, bu duggee ci jàkka ji rek, bu julli sa ñaar ràkk di toog. Wala nga nekk ci biti toog nga ci sijaada rek, bàyyi xel toogaay boobu bés boobu. Keneen? Bismillah.
Maa ngi gis imaam yi xutba, ñu yor seen kurus.
Bu imaam di xutba am ñu yor
kurus.
Seen kurus. Non, loolu moom imaam moom bu taxasee taxaw ci kaw minbar, ku doon jàng alxuraan da ngaa war a arrêté, ku doon wird da ngaa war a arrêté, ku doon lire journal da ngaa war a arrêté, ku doon wax da ngaa war a noppi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne képp sax koo xam ne imaam day xutba, nit di wax nga ne ko noppil, mu ne yow amoo juma. Imaam di wax rek, kenn wax nga ne ko yow moom da loolu amoo juma.
Oustaz, bu fekkee ne ay xale ñoo nekk say wet di indi ay désordre.
Même bu dee ay xale ñoo nekk sa wet, seetal noo leen wax, noo leen defee isaara, waaye bul wax.
Salaamaaleykum. Maanaam bu ñu waxee da ngay gis organisation yi, comme jàkk organisation yi, kër yi, yeeg yooyu organisation yooyu moom lan moo si àtte?
Waaw, xam nga même boo xoolee kaaba gi, bu ñuy julli jour vendredi wala ñuy julli iid wala ñuy julli tabaski, am na ñoo xamante ne duñu sax julli. Ñooñu dañu nekk liggéey, dañu yor sécurité bu rëy a rëy la ñuy def.
Darura.
Waaw, yenn saa yi sax ñooñu dañuy julli ba pare. Lu ëpp sax ñoom dañuy julli waxtu bi ba pare doog a ñëw taxaw. Par exemple, bu ñuy julli 2 heures et quart, ñooñu 2 heures pile dañuy julli. Après nag ñu ñëw yor sécurité bi. Kon ñooñu dañoo nekk ci liggéey. Am na ci benn xutba bu ngeen di gis, benn waay jóg ne day songi imam bi ci minbar bi. Mais ñooñu ñoo ko dee. Su fa ñooñu nekkul woon nag. Beneen bi mooy même julli xare, da ngeen di gis mbooloo mi divisé wu en deux, parce que ci l'islam chaque jour dañoo war a nekk en sécurité. Ñëpp waruñu rek ne dañuy julli, dañuy julli, dañuy julli. Dafa am mbooloo moo xam dañu war a taxaw yow sécurité, parce que xamuñu fu nit di jógee rek ñoo fekk ñëpp si jóg mu rey jàkk ñëpp. Chaque jour ngeen gis ko, chaque jour ngeen gis benn waay bu ñëw rek. Loolu bu fekkoon ne tey am na ñoo xam ne julli wuñ, donte ne waa ji dina rey, mais du rey 30 personnes, xanaa buy rey ay deux, trois, parce que dañ koy song. Mais ñëpp négligé, ku nekk taxaw, loolu wóorul. Surtout nag monde bi ñu nekk tey, àdduna bi. Waaw, jullit ñi war nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax.
Maanaam côté wax ji daal laa.
Non, wax kay dañ ko tere, wax kay.
Di wax ak nit ñi, gaari li dafa leen, dafa leen. Wax yooyu lay wax.
Bu ñu xasee taxaw minbar, mën ngaa taxaw di joxoñ, mais wax moom bàyyi, bul ko def. Bul joxoñ, bul wax.
Ci moom question bi.
Waaw.
Ñuy assurer sécurité, ñoom seen formation, bu fekkee ñoom dañ leen tere
Pour julli, dañ leen ko tere.
Dañ leen tere ci biir formation.
Ah, dañ leen ban formation?
C'est-à-dire comme ñu yor sécurité.
Non, ne dégg li ma la wax, ma ne dañuy, kenn du tere kenn julli, ñoom dañuy julli ba pare.
Ñoom seen formation, c'est-à-dire
Ci formation fan? Police wala lan? Ay police wala lan?
Waaw, ñu nekk police ak
Non, fan tere julli moom musiba la. Tere julli. Loolu Sénégal loolu laa jumaa jot ñuy tere nit julli.
Instant bi la ñuy tere. Waaw, day fekk nga julli ba pare ñoo tax.
Bépp liggéey boo dem ñu tere la julli, boobu liggéey boobu nga bàyyi.
D'accord.
Ah, gis ngeen ko démb. Man soo ko war a julli ji, ñu ne ko doo fi julli.
Waaw.
Ñoom julli wuñ, ñu ne ko doo julli. Yàlla wax ci Alquran: "Araayta allazi yanha abdan." Wala doo aaya? Jouru jumaa, julli jumaa di farata, yéen julli wu leen, ngeen dégg di julli. Xanaa sax ñoom bu ñu muusoon, dañ koy booleeg ñett. Ñoom jumaa ji julli ñett, ñett sax. Suñ demee ànd ak moom ñu julli, bu dee pare ñëwaat dem. Mais xam nga Sénégal amuñu hikma. Ba pare dañuy jaay doole di ngànde ngàndulu, fekk xamuñu ne dañuy yaakaar ne jeex na. Yàlla bind na ko, enregistré na.
Est-ce que, est-ce que.
Réew yéeféer dëgg lañ nekk. Neex ta wax nag, neex ta wax nag.
Waaw, ma teg bagage ci conférence la ba laa hawla wala quwwata illa billah mooy lépp. Laa hawla wala quwwata illa billah mooy lépp. Ku koy wax sax say problème day réglé. Ku koy wax tout le temps, ah, néew na nga am problème ko réglé wul de. Bu ñu saxaloon suñu gémmiñ ñi laa hawla wala quwwata illa billah, buñ ci jàmm rek la nay nekk. Loolu dafa laaj conférence, dégg nga. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la.